Bari pexeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Audu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di sant ak gërëm ñi nga xam ne ni yépp ñooy seetaan, di ñaan Yàlla defal leen jàmm ak wér ak sutura. Élection yi nga xam ne moom la ñuy seenu incha allahu taala ci dimanche ji nu dëgmal, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm, ñu voté ci jàmm, ñu tànn ñi gën ci gox yi. Kenn ku nekk gox ba nga xam ne yaa nga fa di fa xëccoo, ko gën ca gox ba, gën ca waa gox ba, Yàlla na ko Yàlla tànnal waa gox ba. Sunu waxtaanu keroog fàttali candidat yooyu la woon, responsabilité bi nekk ci dénk leen ma, jox leen ma, ba nu wóolu la, dénk la, jox la. Sunu waxtaanu tey du sori loolu. Tey ñi ngi waxtaane détournement deniers publics, alal ju ñépp bokk nga aaki moo ko. Duggante naag waxtaan wale, waaye dana génnanteeg waxtaan wale tuuti, waaye duñu soriwante ndax lépp day delluwaat rek ci alal ju ñépp bokk ak lu ñépp bokk, saytu guñ ko war a saytu ba nga xamee ne nii lu ci dul sa cër doo ko ca jël, lu cay cëru jàmbur nga jox ko ko. Incha allahu taala tey loolu la ñuy waxtaanee, alal ji nga moomul wala nga am loo ca moom bokk kook ñeneen, noo ca war a doxalee, boo ca jalgatee yan daan moo ci nekk. Laata loolu ñamale gi fàttali la ci ànd sàmm jikko yi ba tey. Incha allahu taala le 26 bii nu dëgmal ci la ñuy def conférence de presse ngir waajal le 20 février. Le 20 février bis la boo xam ne incha allahu taala danañu woowaat sénégalais yépp ñi bañ ak ngóor jigéen ak yu nuy xeetool ak yu mu xeetool, ngir ñu génn wane sunu naqar akuk ñaawlu ci 9 députés yooyu nekk assemblée ak ña leen yabal, kidnappé gi nu kidnappé loi ànd sàmm jikko yi. Nga xam ne loi bi ñi jàngat histoire su ñaaree ñettul première fois wala nga ne mooy deuxième fois, amul bu koy ñetteel bu dul bii mooy doon bu ñaareel ba wala bu ñetteel ba, diggante boobu lay nekk. Nga xam ne ni proposition de loi bi société bi ñoo dajaloo ci ay kuréel yu wuute, ci ay gox yu wuute, am benn cause, defi signature, jël loola ñu bëgg yóbbul ko seen bopp assemblée nationale, teg ko ci loxoy député ngir ñu déposer leen ko ci assemblée ngir ñu voté ko. Nga xam ne loolu bu fekkoon ne assemblée bi ñun rek ñoo ko moom, yeneeni loxoy lobby duggul ca assemblée nationale ba, lu yomb lay doon loola ñu dugal ko fa rek mu jaar fi mu war a jaar, jógee ko ca bureau ba jàll ca président, ñu yóbbu ko commission de loi, pare ñu yóbbu ko ca assemblée ba pour ñu voté ko. Waaye lay yi nuy lay ak yi nuy wax yëpp dara nekk ci lu dul ragal tubaab yi, ñeme Yàlla ragali tubaab la ma daan dégg ci jamonoy ndaw ca Saalum, ñu ko daan foyee. Waaw, dañ ko daan foyee ca Saalum naan waaba jiiba karabaane, ñeme Yàlla ragal sàcc. Waaw, waaba jiiba karabaane, ñeme Yàlla ragal sàcc. Ñii it ñeme Yàlla ragali lobi, ñeme Yàlla ragali lobi. Ndax loi bi Yàlla terewu leen pour ñu voter ko, Rasulullah terewu leen pour ñu voter ko, ngëm Yàlla tamit motivé wu leen pour ñu bañ a yokki daan wala ñu tegi daan ay góor jigéen, mais ragal nit bàyyi borom nit ñi képp kott dong Moo waral ñu kidnappé loi bi. Le 20 février nag dañoo bëgg a dajee ne bàyyi leen sunu loi mu jàll. Loi bi ngeen addu kalpe, delloo leen nu ko, bàyyi leen sunu loi mu jàll. Incha allahu taala loolu danañ ci dellusiwaat ci yeneeni waxtaan ngir waajal bis boobu nga xam ne buñ ca jógee yi dafay continuer. Loi bi moom ni ma ko waxee woon day jàll ci nii wala mu jàll ca ne. Duñu teggi sunu tànk, duñu bàyyi. Agenda yi nga xam ne nii moom mooy daw dafa war a dakk ci Sénégal gi, ñu wëy ñàkk Sénégal muy wëy di doon suuf soo xam ne nii rawukaay la ci ku bëgg a mucc ci ak ngóor jigéen ak yu ni xeetool. Di ko def di ko nëbb ak di làqatu dafa doy sëkk, ndax loolu mi ngi ne xus ci dëkk bi, ña koy def di ko nëbb ak a làqatu, loolu mi ngi ne xus. Waaye lii nga xam ne moom la ñuy xeex, léeg-léeg nga dégg njaxaskat yi ñi bokk ci ànd sànq jikko yi, léeg-léeg seeni discours mooy waaw kay def lu muy def di ko nëbbu, loolu la ci yoonu kenn. Mel ne daal nun dañoo mos a wax ne ñay def la ñuy def di ko nëbbu, nañ leen fekk fa ñuy nëbbatoo ñu luqati leen. Ñun ba ñuy départ la ñuy wax ne kuy def la muy def di ko nëbbu sunu yoon nekku ci, ndax Yàlla santuñu kuy nëbbu ñu dem di ut torse di ko ñiit. Waaye dafa am lu ñor bi ca biti ñu togg ko bam ñor ñu yekk ko. Sénégal ñu yëg ne ñi ngi ko fiy togg, ñu ne du fi ñoree bañ ko fi yekkee. Lii dong la. États-Unis démb dañoo bañoonu ngóor jigéen, ba tey am na ñu ko fay bañ. Waaye tey dem nañ ba toll fu foo xam ne nga bëgg nga bañ góor jigéen da lay romb, ñaari góor di fóonante ci mbedd mi, sa yoon nekku ci. Bon leen sa bët bi suufa ngi ci, yaay dugg ci kaso bi. Europe noonu da ngay romb yi góor jigéen ñuy fóonante ca mbedd ma, sa yoon nekku ci. Da nga koo bañ romb leen dem, bon leen sa bët bi suufa ngi ci, dugg ci kaso bi. Te Europe dañ ko mos a bañ, États-Unis dañ ko mos a bañ, loolu mosu fa am. Ñaari góor yu bëggoon a takkante 2010 France mënuñoo takkante. 2010 mënuñoo takkante. 2010, 2011 bu ñu demee ci mairie bëgg papier, ñaari góor mënuñoo am papier. 2012 France bu ñu demee ca mairie bëgg papier, ñaari góor ñaari jigéen mënuñ ko am yu bëgg a sëy. Mais 2013 lañ leen may loolu. Xoolal France ak église ba ak nam fa mel ak nam fa meloon, nam fa meloon. Te ma ne nam fa mel ak nam fa meloon mooy ba léegi am na fay ndesit, waaye nam fa meloon wàññeeku na. Ku leen mos a wax ne danañ maye ñaari boromi sikkim yu bëgg a sëy ñu defal leen papier, ñu ne la du fi mos a am, waaye tey am na fa. Sénégal it bu ñu kenn nax, bu ñu kenn nelawloo, bu kenn yaakaar ne yëguñu lu xew ak xamuñu lu xew, dal leen xel, na seen xel dal, non loolu du fi mos a am, Sénégal duñ ko mos a nangu. Loolu lañ doon wax Europe ak États-Unis ba mu xëy am fa. Ku yeewoon Cheikh Al Hadj Malick ak Serigne Touba ne ko danañ jox jigéenu sénégalaise carte mu sañ a njaaloo te dara du ko ca fekk, ñu ne la loolu du mos a am Sénégal, te tey mi ngi nii am na fi. Li daganal njaaloo Sénégal ci këyit, buñ tëddee nelawit moo fi daganal ñaari góor ak jigéen ñuy sëy, ñu bindal leen këyit ca mairie ba. Bu kenn naan du fi mos a am, loo doon wax naan du fi mos a am rek xëy na fi am. Su ko defee kon incha allahu taala jéego yi dafay wéy, xasaate yeeg sànniwaate xeer yeeg yooyu noonu bi yeboo ñu noppalu sosal. Nee naa mission bi moom yee ci nekk ñett S yi: sant, sos, saaga. Ñett yi rek ñoo ci nekk. Daam ko am day sant, te jàpp naa ne ñoo ëpp sax, ñoo ëpp ci sénégalais yi ñiy sant. Ndax yow lu bon li nga bañ ba di ko dénoncer, ñu la ko gën a bañ ñooy toog di la seetaan. Bu ñu amoon accès fa nga taxaw di wax wala fa nga toog di wax, danañ wax lu raw la ngay wax. Ñooñu nag boo leen waxalee loola ñu bëggoon a wax, dañu sant ñaanal la. Muy benn. Beneen bi mooy saaga ak i sos. Am na koo xam ne nii amul argument bu dul saaga wala mu sosal la. Yii nag ku bëgg a nekk ci mission bi yëpp da nga koy nangoo supporter. Danañ la saaga, danañ la sosal, am na ñuy sant. Yëpp nag ngay dajale, nga jiital Yàlla ci lu mu mën ci doon. Doo jiital utu sant ki saaga ki so yooyu noonu le niveau la bu faible. Ndax bokk na ci ay bu bakkan yi mooy xubbul madh wa xawfu zamm, bëgg ku lay encourager, bëgg ku lay tagg, bëgg ku lay gërëm, ak ragal ku la critiquer, ku la ŋàññ ak ku la saaga.
Ñaari yëpp ayibu bakkan la yoo xam ne nit ki dafa war a xeex ak bakkanam ba dépassé ko. Ba tax na ku ci nekk seenul lu ne, li ci gën a woyof mooy ñu xëy jël sa bakkan. Jàppal ne looloo ci gën a woyof. Kon leneen lu mënti doon da ngay jàpp ne loolu du dara. Jàppal boo jàppee ne biyee ci gën a woyof mooy boo yeewoo mën nga fanaane ci bàmmeel. Boo jàppee ne moo ci gën a woyof, leneen lu ñëwati du diisati ci yow ala kulli xaali. Ba tax na am na ñoo xam ne nii dañ leen di monter uniquement rek pour décourager loola. Yow buñ xamee ne mënuñ ci yow dara, mënuñoo wax ba nga reculer, ànd sàmm jikko yi nii dañoo nii dañoo naa, da nga koy déglu naan sa café dem continuer sa mission. Yow buñ xamee ne mënuñu ci yow dara pour décourager loola, léegi nag ñu fexee nag diaboliser, nii lañ mel na le na le na le, pour ñeneen ñi nga xam ne ñoo doon intéressé woo ka jaajëfala ka bokk ka adhéré ak yooyu, ñooñu ne ah kon kay jaratu ko naa toog. Waaye tamit Yàllaa ngi def ne am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi yeewu, kenn mënu leen a manipuler ala kulli xaal. Balaa ngeen a wax ci lii wax leen ci lee nangam nangam. Man 2008 ba léegi maa ngi ci internet bi wax. Avant 2008 2006 ba léegi maa ngi wax lu bon loo naan nañ ci wax, fekk na wax nañ ci ñun ba pare ba weesu ko. Waaw, waaye yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nii ku nekk ci mbir mi da nga koy comprendre tamit ala kulli xaalin. Ku jóg ne da ngay xeexi góor jigéen, xam nga góor jigéen yi faaw ñu génn ñoom it ne dañ lay xeex. Pro góor jigéen yi tamit faaw ñu génn défendre seen njaboot googu nga xam ne nii ñoom ñooy seeni bàjjan ala kulli xaalin. Te léeg-léeg nit woo la naan waaw dégg naa koy wax ci seen kuréel bi lii ak lii ak lii, ma ne ko mënul ñàkk. Bu leen jàpp ne ñëpp dañuy wax jàmm ak ci kuréel beeg engagé wu, déedéet. Ànd sànk jikko yi faaw ñu ngi fi. Asxaabul yamin wa asxaabu shimal mosul deñ. Xizbullah ak xizbu shaytaan mosul deñ. Ñaari kuréel a mos a jëmmarloo, mooy ñi ànd ak Yàlla ak ñi ànd ak shaytaane. Mosu fee jóg ala kulli xaalin, mosu fee jóg. Ñaari kuréel yooyu mosu fee jóg te du fi mos a jóg. Yow nag da ngay jéem a def yitte ba bokk ci kuréel bi ànd ak Yàlla rek. Te defe naa kuréel bu ànd ak Yàlla wala ku bëgg a bokk ci kuréel bu ànd ak Yàlla, doo gis ñuy xeex lu bon nga taxaw naan noo ànduma ak ñoom. Mel na yow xeex lu bon loolu dalaa warul. Waaw, soo àndul ak ñoom ci seen doxalin, yow demal nga bokk ca loola, doxal doxalin woo xam ne nii moo jaar yoon yow. Waaye am na ñoo xam ne nii boo ne woon Yàlla dong ngay Yàlla, am ñu taxaw ne noo man ànduma ceeg yow, ndax yow mi ko wax ni nga ko waxee ak fi nga ko waxee. Waaw, loolu Yàlla sax amul nag, yàllaam ngi ñëpp nangul ko ala kulli xaalin. Ba tax na kon nañu yokk jéego yi, gën a mobiliser wu, takku taxaw défendre sunu réew ci yu bon yii nu ñuy imposer. Jël ay milliards dig nu ko, jox nu ko, ne lii da ngeen ko nangu, da ngeen ko daganal. Ñii ko bon te yées te xaraam. Waxuñ ñu na ngeen fexe ba seen ndaw ñi am liggéey, ku feebar faju, mbay mi suqaliku, càmm geeg napp gi suqaliku, yooyu daal yitteelu leen. Ngeen mën a defar oto ak avion ki moto ki vélo, loolu daal yitteelu leen. Waaye daal fexe leen ba ñu bon ñu nekk ci sunu biir société, yéen tamit ngeen am ñu bon ñu mel ne ñooña. Loolu moom mooy seen yitte. Ku leen ciy nangu, ku koy nangu kan? Kuy toog naan jaroo ko ba tax ñu xam ne jar na ko di toog kan? Yal na nu Yàlla musal ci seytaaneek njabootam ak i pexeem. Yàlla nañu ci Yàlla musal incha allah. Su ko defee kon loolu moo doon ñamale gi ñu dugg nag ci sunu waxtaan. Mbokk yi, alalu mbooloo lu mata moytoo jël la. Sàcc alalu kenn moo gën a sedd sàcc alalu mbooloo. Te Sénégal léegi ay scandalu milliards ngay dégg yu nu détourné. Ca bërëb sàngam jël nañ fa nangami milliards, ca bërëb sàngam jël nañ fa nangami milliards, ca bërëb sàngam jël nañ fa nangami milliards. Kana am fit, ñana am fit bay jël alalu mbooloo. Jëloo téeméer, jëloo junni, jëloo million, nga yegg ci milliard. Alal ju ñëpp bokk, mbokk yi, pour ñëpp, Du pour ñenn, du pour kenn, mais pour ñëpp. Alal joo xam ne pour ñëpp, bu ko ñenn jëlee wala kenn jël ko, bàkkaaru ñëpp lañ koy dajaleel, sëf ko ko, moom mooma jël ko wala ñoom ñooña jël ko. Mbokk yi, alal nañ xam ne lu am solo la, lislaam daf ko sàmmulu, ndax ci li tax nit mën a dund ci kaw suuf la bokk. Moo tax lislaam yim lay protéger bokk na ci sa deret, sa dërëm, sa der. Dammuhu, maaluhu, irduhu, na ko Yonent bi waxee ci xadis ba. Kullu muslimin ala al muslimi xaraam dammuhu wa maaluhu wa irduhu. Jullit bu nekk xaraam na muy jalgati ci mbokki jullitam, di tuur deretam, wala muy jël alalam, wala muy yàq deram. Benn ba mu tudd muy alal dafa am solo ci nit. Tey ñun ñëpp mënuñoo fajal sunu bopp sunu soxla yépp. Ñu ne nañu def coalition. Alalu mbooloo mooy lan? Mooy dañoo def benn coalition wala benn mbootaay, ku ne am looy cotiser, sa morom cotiser, nga cotiser, ñu dajale. Ñu ne lii ñu dajale nii, léeg-léeg ñu soxla ay yoon yu nu jaar, nañ ko ci defar. Léeg-léeg ñu soxla ay làmp yu ñu taalal ci sunu yoon yi ñuy jaar ci sunu koñ, nañ ko ci def. Léeg-léeg ñu soxla hôpital yu nu fajoo, ci xaalisu mbootaay bii lañ koy tabaxee, équipé ko ca, jënd ay matériel yuy dem ci hôpital ba, fay ca ay fajkat yuy faj jarag ya ci xaalisu mbooloo mi. Nañ ci soxlay école yu nu jàngee, mu yóbbaale daara bu dee suñu réew mi moom boobu génnee nañ ko ca, waaye ci la waroon a bokk xaalisu mbooloo mi. Soxla nañ fu nu jàngee, ñu war ko caa génnee. Soxla nañu sécurité, bëgg nañ police ak gendarme ak yu mel noonu, police ak gendarmerie ak yu mel noonu, ñu ne nañ ko génnee ci xaalisu mbootaay bi. Bëgg nañuy pont, bëgg nañuy terrain, bëgg nañu, bëgg nañu, bëgg nañu. Yooyu yëpp ci fan lay génnee? Mooy man, yow, sa moroom yi ñu dajale ca yooya la ñuy génnee pour defar yooyu noonu yëpp. Léegi bu ñëpp dajaloo dajale, ka jaar ca suuf wala ca kaw wala ndeyjoor ak càmmooñ, moo xam fu mu ca jaar, jël la waroon a dem ca hôpital ba, ca police ba, ca tali ba, ca làmp ya, mu jël ko lekk, détournement deniers publics, kooku bàkkaaram bàkkaar bu rëy la. Bàkkaaru ku waroon a jaar ci yoon, yoon wa baax, mu jaar ci yoon, yoon wa jagul, ay oto dalante, ay bakkan rot, bàkkaaru raykatu nit lañ koy bindal. Ndax ñooña tali bu xat bu bari pax ya teggi wanteeg moytu wante tax seen oto ya dalante, bakkan ya rot, lañ waroon a defaree tali ba, ka ko lekk mooy criminel bi, mooy raykatu nit bi, ndax moo causé accident boobu noonu la am ca tali ba. Hôpital lañ waroon defar ci xaalisu mbootaay bi, ka lekk xaalis booba ba hôpital ba amul équipement, tabaxunu hôpital ci koñ bi, ci dëkk bi, malade yi dañ leen di jël di leen yóbbu fu sori. Jigéen ñi bëgg a wasin amuñu poste de santé, dañuy jël jigéen ñooñu teg leen ci saret di leen yóbbu dëkk yu sori ba ñu mën a faatu ca yoon wa, wala seen doom jënu ëmb faatu ca yoon wa. Ka jël alal jañ waroon a defaree poste de santé ba lekk ko, reykatu nit baa ngoog, moo rey ndey ja, moo rey doom ja, moo rey malade ya waroon a fajoo ci hôpital ba amuñu fu nu fajoo, seen jàngoro yokk ba ñu xëy ñàkk seen bakkan.
Bu ñu waroon a taal làmp yi ca xaalis ba taaluñu ko, insécurité am, ay bandi ñëw jël alalu nit ña, jam leen, gaañ leen, ka lekk xaalis ba ñu waroon a taale làmp ya ba sécurité amul, ba bandi ya ca lëndëm ga ñu ciy buruxlu di dal ca kaw nit ña, kooka mooy agresseur ba, kooka mooy bandi ba. Moo tax lu doy waar la, lekk xaalis bu ñëpp bokk, lekk xaalis bu ñëpp bokk. Xoolal sunu borom tabaraka wa taala, alal daf koy jël teg ko ci loxo pour ñu war koo saytul ki ko mënta saytu, ndax alalu mbooloo du ku ne ko yor, ndax du ñëpp am mat gu tol ni war ko gérer. Sunu boroom ci ba muy jàngale jirim la wane alalu mbooloo, ci la ñuy jëlee ne alalu mbooloo kon war na am loxo yu ko yor yu sell ba man ko jottali ca ña ko yittewoo waxtu wuñ ko soxlawoo. Ndax sunu boroom jirim la jël ne kii baay ji daa faatu, ndey ji daa faatu, ñu bàyyil ko alal, alal ja xale la, mënagu caa soppax ndiku. Sunu boroom jël ñu majeur ñu mat, mu ne jël leen alal ji ngeen téyel ko ko, su demee ba ràññee majeur ngeen yëkkati alal ja jébbal ko ko, bu leen def ca alal ja naka sudul noonu. Suratu Nisa laaya juróomeel, wala tu'tu sufahaa amwaalakum allati ja'ala allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Buur bi tabaraka wa taala nee na bu leen jël ñi nga xam ne dañoo dese nga leen di jox seen alal, ngeen leen di jox seen alal. Mooy xale bi nga xam ne nii matagul, xel mi ñoragul, wala ki nga xam ne nii dafa wéradi, xel mi matul. Alal ji nga xam ne nii alalam la, bu leen ko bàyyi ci responsabilité am, waaye na ngeen ko ko dencal di ko ci fajali soxlaam. Warzuquhum fiha waksuuhum. Warzuquhum mooy at'imuhum minha. Alal ji nga dencal jirim bi, ki baayam faatu bàyyi alal, yow yaay yar xale yi, sharia may na la ngay génnee ca alal ja dépense, añ ak reer ak ndékki di leen ko jox, donte mayaale na la bu ñu toggee nga bokk ca loola ñu togg, yow ma téye alal ja, yow ma téye alal ja. Waksuuhum, na ngeen leen ca woddu, buñ soxlaa yére ngeen jëndal leen ko ci seen alal jooju ñu donnu ca kañ ko donne. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, na ngeen leen wax wax ju rafet, mooy na ngeen leen dig dig bu rafet ne alal ji bés bu ngeen majeure danaa ko yëkkati jébbal leen ko. Laa jooju boo ko jëlee geneen wet gi tolloog lii ñuy waxtaanee nga dugal ko fa, mooy sharia dafa fonk alal ba du nangu ñu koy yàq, ba ku ko nam ma yàq te moom ko, dañuy jël alal ja ci sa loxo jox ko ku la koy sàmmal, ku la koy sàmmal, ku la koy sàmmal. Yow mi nga xam ne buñ la joxee alal ji nga yàq ko, ñu teg ko ci loxo koo xam ne yow du alal ngay laal, mais sa soxla la lay fajal ci alal ji. Kon daa mel ne jirim yi mooy population bi ci benn côté, kilifa yi jirim bi nga xam ne ñoom ñooy saytu seen alal mooy autorité yi nga xam ne ñoom lañ dénk sunu réew, ñu yoral nu sunu trésor public, impôt yeeg, taxe yeeg, TVA yeeg, nangam ak nangam yu mel noonu la cay génnee fañ koy dajale. Ñu ne leen yéen kat yéenay kilifay jirim yi. Xam nga lu ñu leen sant ci alal ji mooy warzuquhum fiha. Population bi bu ñu soxlaa alal jooju noonu le ngeen delloo ko ci ñoom, fexe leen ba alal ji circuler. Warzuquhum minha, alal jooju ñu dajale ñëpp bokk ko, alal ji ñëpp bokk delloo leen ko ca.
Ca ña ko moom, warzuquhum minha waksuhum, mooy defaral leen ca ay tali, defar leen ca ay hôpital, subventionné leen ca dundu ba ba mu yomb. Allahu akbar. Sàcc nañ bërëb sàngam ay milliards. Nangami milliards yooyu ñu sàcc mooy li nga xam ne moo waroon a tax ceeb bi wàññeeku ba Sénégalais yépp gis ci seen bopp. Benn groupe bu ndaw, benn groupe bu ndaw, association malfaiteur yu ndaw dajaloo sàcc milliards yu ñu waroon a subventionné ceeb bi ba mu yomb, wala suukar sa ba mu yomb, wala diw ga ba mu yomb. Sénégalais yépp gis ci seen bopp ca loola ñu subventionné. Waaye benn groupe bu ndaw ñooy jël milliards yooyu ne ko tungaañ lekk. Ñee ko néeg te bon, ñee ko néeg te bon. Da ngay dégg ñu ne la waaw, gouvernement bi perte na nangam milliard biñ subventionné nangam ak bi ñu teggee taxi yi ci dundu sàngam. Milliards yooyu ñu perte de moo ne moom ngay toog rek yeewu ñu ne bërëb sàngam sàcc nañ fa nangami milliards. Milliards yooyu ñu sàcc moo waroon a nekk lee ñu tegg na le ca taxi ya nga xam ne dañ naan dañ koo perte. Gouvernement bi perte na. Man leen loolooy waxu lan? Gouvernement bi perte na nangami milliards bi mu subventionné nangam wala bi mu teggee taxe ci nangam. Lu mu ci perte? Pertul. Ñam ko teggil mooy ñi koy jëriñoo, ñoo ko moom, kon kay amul perte. Fayeeku naa salaire, faj naa ci samay soxla, kon perte na. Déedéet, sa soxla nga ci fajee, perto. Gouvernement bi perte na nangam bi mu teggee taxe sàngam ci dundu sàngam, gañee na ko ci kay la ñu war a wax, mais pas perte na ko ca. Te léeg-léeg loolu muy ragal a teggi ngir ne dana perte nangami milliard, benn groupe bu ndaw ñooy lëkkaloo sàcc ko ci benn bërëb ci lu waroon a jëm ci ñëpp ñu jëriñoo ko. Moo tax gis nga sunu borom laaya ji ci topp lan la ca wane: wabtalul yataama xata ida balagu nikaaxa fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Gis nga sunu borom ne ah, alal ji yéen a ko téye, xale yi màggagunu de, na ngeen leen toppatoo ba ñu màgg. Su ngeen demee ba yëg ne majeur nanu, fa in anastum minhum rushdan, su ngeen yëgee ne majeur nanu, mat nañu mukallaf, fadfa'u ilayhim amwalahum, seen alal delloo leen ko, seen alal delloo leen ko. Buñ la falee, yamal sa salaire, yamal ci sa salaire. Kees gi réew mee ko moom, alal ji réew mee ko moom, budget biñ la voteel ci sa ministère, ci sa maire, ci soo demee ba sa mandat jeex wala ñu folli la, dërëm bul ko ci yóbbaale. Dërëm bul ko ci yóbbaale. Fadfa'u ilayhim amwaalahum. Alalu population bi boo wàccee, bu ñu la follee, bu sa mandat jeexee, bul ca yóbbaale dërëm. Yow monsieur le maire bii di jeexal sa mandat nii, voté nañu, folli nañ la, signature yëpp delloo ko, dossier yëpp delloo ko, bul ama ci lenn looy rawale, bul rawalee ci dara. Fadfa'u ilayhim amwaalahum. Xaalisu gox bi, terrain wu gox bi, dellool yëpp, dellool yëpp. Loolu danañ ko ballaloo, laay yooyu danañ ko ballaloo ci lii nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Lislaam dafa bëgg alal bañ a nekk lu ñenn yor seen loxo, muy circuler ci seeni loxo, bañ a dem ci ñëpp. Kay laa yakuna duulatan bayna al aghniyaai minkum. Sunu borom bëggul milliardaires yi nekk wéy di dooni milliardaire, pauvre yi wéy di dooni pauvre. Dafa bëgg alal ji circuler. Te bokk na ci liy tax alal ji circuler, alal ju ñëpp bokk, ñenn bañ koo jël def ko seen moomeel. Sénégal nag ku ñu fal ngay feetu, say mbokk di feetu di la féliciter. Ku ñu fal ngay feetu, ñu lay féliciter. Feetu wuñ, féliciter wuñ la pour nga war a wane sa man-man de.
Feetu wuñ, félicité wuñ la ngir nga mën a taxaw liggéey de, mais ña ngay feetu, yaa ngay feetu, ñu lay félicité, di wax ak i mbokkam ak i militant yi ne leen bu njëkk ñoo daan sàkki ndimbal, tey nag ñun ñooy dimbalewaat, mbir yaa ngi ci suñu loxo. Keroog lañ ko waroon a folli te folli wunu ko. Kuñ fal bees ministre nga naan léegi nañu kontaan ndax léegi kat ñun ñoo yor mbir yi, ñun ñooy joxe, mais dematuñ di tàllal. Ministre ndeysaan, looy joxe? Foo ko jëlee? Foo ko jëlee? Foo ko jëlee? Ci kooko donne, donne woo ko ci baay, donne woo ko ci maam. Kay laa yakuna duulatan bayna laxniyaai minkum. Ba ci boo ko moomoon mu nekk sa moomeelu bopp, alal jooju suñ borom nee na bul ko jël sax muy tourner ca yéen ña am, mais na wàcc ba ca ña amul. Yow ñu dénk la alalu mbooloo, yaag say mbokk ak say militant, ngeen naan nañu kontaan ndax léegi suñuy problème yi war na saafarawu. Te da koo wax rëccile, mais ñeneen ñi duñ ko wax, dañ koy jëf. Ñu ci bari alalu mbooloo lañ jëndee immeuble. Ndakaaru immeuble yu bari yoo fi romb sàcc xaalisu public lañ ko jëndee, deniers public lañ jëndee immeuble yu bari. Ndakaaru laa dëkk nag te tooguma, maa ngi dox, maa ngi dajeeg ñi may dajel. Waaw, da nga gis ku bokk ci nguur diir bu gàtt mu jënd immeuble. Foo ko jëlee? Foo ko jëlee? Jógee ci nguur ñu ne la defal xawma lan, nan lañ koy waxee, li nga am pour nga wane li nga am, patrimoine, sa amam, nga def sa amam ma mu weesuy milliard. Ay waay Samba, way yaayooy, ndeysaan, di dugg ci nguur di luye, jóge ci nguur yori milliard, yori milliard. Foo ko jëlee? Wuub wuub lañ la war a wax, wuub. Waaw, te looloo fi ne ba kañ? Dafa dem sax ba ñenn ñi jàpp ne aayatul de, mooy sàcc alalu réew mi aayatul, te aka bon. Sàcc alalu réew aka bon. Dañuy jël bàkkaaru 14, 17 millions sénégalais yépp la ñuy jël seen bàkkaar sëf la ko, yow mi sàcc seen benn 5000 francs, 17 millions bàkkaar lañ lay bàcc. Ndax 5000 francs yooyu xale bi juddu tey sax da ci am, xale bi juddu tey ci maternité bi daf ci am. Yow nga koy jël di feetu. Tey kuñ ci fal, doomam yaag soxnam yaag mbokkam yaa, ku ci nekk sa compte du ñàkkati xaalis yi waroon a jëm ci ñëpp. Ndeysaan, ba ñëpp gis ci sa bopp nga téye ko yaag say mbokk ak say nit. Lu ñaaw la, lu ñaaw la. Moo tax lislaam bon gim bon moom sàcc ci cadre général, moo tax mu teg ci penu dagg loxo, dagg loxo. Wa saariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma. Sàcc bu góor ak bu jigéen dog leen loxo ba, dog leen loxo ba. Xoolal doomu aadama ak ni mu teddee, cër yu sell, cër yu rafet yi ko suñ borom defal. Jëf ju tax mu ne cër yooyu nañ ci wàññi benn, moo lay wan ne loolu lu bon la, lu ñaaw la. Te sàcc bokk na ci li muy wàññi lu cër. Yenn pen yi dalay cawlu, lu mel ne xas gor dalay cawlu. Njaaloo ku sangewul la ñuy rey, mais ku sangewul dañ koy caw, dalay cawlu. Mais sàcc dog loxo, dog loxo, te càcc la, càcc la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu Abi Hurayra nettali, wane ne kullul muslimi alal muslimi xaraamun dammuhu wa maaluhu wa irduhu. Mooy xadis bi nga xam ne moom laa la doon wax léegi ci ginnaaw. Mooy sariya ñëpp la protéger seen der, seen dërëm, seen deret.
Yow miy jullit, jiite ay jullit ba ci ñu dul jullit, xaraam na seen alal nga koy lekk, xaraam na. Waaw, ku ñu fal nga jàpp ne li nga yor sa loxo yaa ko moom. Sénégal ngay dégg rek, Sénégal rek ngay déggee ñu ne gouvernement bi dimbale na ñoom diw, dimbale na, ñu naan gouvernement bi nañu dimbale. Nanu dimbale. Ay waay Samba, waaw, mooy bi mu jàppee ne moo ko moom, alal jum doonee ci baayam lay ñëw di ko jox nit ñi, banaan leen maa ngi leen di dimbale, danaa leen dimbale. La moo danaa leen moowu, danaa leen dimbale ak moowu dimbale nu dafa war a jug ci dictionnaire waxu sénégalais yi ak seen njiit yi. Nañu président dimbale. Président xaalis bi mu yor daf ko moom bay dimbale kenn, muy sa xaalis. Président nanu defal lii lañ war a wax. Ministre bi ñëw ne dimbale naa leen, foo ko jëlee? Ci koo ko donnee li ngay dimbale waate. Dimbale ndimbal lañ koy tuddee. Def naa sama devoir, li ma waroon a def defal naa leen ko lañ war a wax. Waaye bu demee ba nga xam ne léegi alalu ñëpp ki ko yor day jàpp ne moo ko moom, ba day mayee ka saraxe, ñu koy jaajëfal ak remercier ka ñaanal. Waa kay, ci lay jàppee ne après bu noppee ca sarax la yow li ca des moom mën na ko damm ci poosam. Te du noonu, te du noonu. Daa am loo xam ne nii jamonoy dammel ya sax xanaa danga naan xewutoon, jamonoy dammel ya ak teeñee sax danga naan xewutoon. Mooy aw nit ñu yor alal ju ñëpp bokk, mel ne Yàlla yoo xam ne nii ñoom ñoo yilif seeni jaam. Te du noonu. Alal ji ñuy jël seeni soxna di jënd ay saagu 2 millions, di tukki ci jet privé yeeg business class yi, di dem ci hôtel 5 étoiles yi, di fajoo ji ci clinique yi nga xam ne soo demee facture bu ñu la dóoral 10 millions CFA taxaw. Alal jooju sa soxna di fajoo, sa yaay ak say doom ak nangam ak nangam, mi ngi am ci réew mi. Alal jooju noonu fu ngeen ko jëlee? Waaw, mooy sa alal jooju sa soxna dem accoucher ji États-Unis, nga daggal ko ci billet, fayal ko ci hôpital foofu. Alal jooju mu dem accoucher ji foofu, waa kay, mooy alal ji ñu waroon a tabaxee poste de santé ba fële, ba jigéen ja doxi kilomètre, rëngi-rëngi yoon yu bon yaag saret bañ ko teg, tax ba muy yegg fekk na ëmbam tuuru na. Sa soxna soosu nga yóbbu États-Unis moo rey kële ak doomam ji. Waaye ñenn ñi dafa mel ne seen xol yi dafa tëj, yooyu garaawul sax. Ku leen mas ku leen neex moom daal neex leen rek. Nañu ministre bi dimbalee, na ma jàppale, xam nga ministre bi na ma kii, président na ma dimbalee, nangam na ma jàppale, nangam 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 nangam. Ah, am na ci loo xam ne dañ ne président jox nañ ko ci sañ-sañ, caisse noire xaw ma li ko noiral laa xamul ba tey nag lu mu dañ ñu defa noir. D'accord, nañ ko bàyyi noonu mu noir ba xam day noir ba yomal xiyam. Yooyu xëy na pouvoir am la, sañ-sañam la, d'accord. Ministre bi moom daa yor caisse noire, directeur bi daa yor caisse noire. Ku ci nekk li muy génne di ko joxe rek dalay leer na jógewul ci salaire am, du luñ ko tegal ne ko sañ nga cee def lu la neex. Waaye ku ci nekk diw mi doomu ministre diw la, doomu diw nangam la, diw na koo ci dajal bitim réew ma ngay pasar pasaree alal ndeyjoor ak càmmoñ ci baayam benn nangam la ci réew mi, baayam kuñ dénk alalu réew mi la, mu jël alal jooju tibb ndeyjoor ak càmmoñ di yónnee doomam jooja, njabootam googa ca bitim réew. Moo tax lislaam dafa protéger jullit bi alalam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ni Buxaari moo ko solo, xadis 3118, Xawlatal Ansaariya radiyallahu anha moo ne dégg naa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni aw nit a ngi nii ñoo xam ne dinañ xuus ci alalu Yàlla ji ci lu dul dëgg.
Fa lahumu naaru yowma alqiyaama. Mu ne ñooñu de safaraa ngee leen di xaar ëllëg yowma alqiyaama. Ibnu Xajar bi muy firi wax jooju dane yatasarrafuuna fi maali lmuslimina bil baatil. Ñi bi wax ne dañuy xuus ci alalu Yàlla ji ci lu dul dëgg, ëllëg safaraa ngi leen di xaar. Ibnu Xajar nee na mooy ñi nga xam ne ñooy lekk alalu jullit ñi ci neen, alalu jullit ñi ci neen. Maanaam ñii di def détournement deniers publics yëpp, buñ ko tuubul ba dee safara lañ jëm. Te gis nga tuub lekk détournement deniers publics du astaghfirullah koy tuubal de, delloo alal ji rek. Maanaam ku sàcc milliard doo dem Màkka. Ñoo ñeme Yàlla nag. Ñenn ñi jaakaar nañ ne buñ sàccee milliard daal, buñ demee umra rek ñu faral leen seeni bàkkaar. Céem baax na. Ida xajajta bi maalin asluhu danasu fama xajajta walakin xajjatil iiru. Ndax maa yaqbalu llahu illa kullu tayibatin, maa kullu man xajja bayta Allahi mabruuru. Du alal ju nekk ngay xaraam ngay ajee ñu nangul la sa aj. Déedéet, boo ajee alal joo xam ne cëslaay la dafa xaraam, dana la jural loo ne allahuma ca Màkka Yàlla du ko nangu. Te ñenn ñi loolu lañ dugal seen bopp yi de, jëlal alal jiñ la dénk def ci lu la neex, daggal ci biir nit Màkka mu aji, wala yow nga dem aji Màkka, wala nga dem umra. Su ko defee foofu moom dañ ngay raxas ba set. Dañ lay nax de, akañ lay nax. Bàkkaar yu yokk rek ngay jëli ji, ndax yow alal jooju nga tibbaat, nga xam ne du sa salaire, du sa moomeel, nga demee ji ko foofa, alal ju ñëpp bokk nga demee ji ko foofa. Waaye ay tuur ndox du raxas ginnaaw kër, waay du laabal sobe soosa, day yokk sobe, day yokk sobe. Wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne inna hadha al maala xadiratun xulwa, man asaabahu bi xaqihi burika lahu fiih, wa rubba mutaxawidin fi ma shaat bihi nafsuhu min maalillahi wa rasulihi laysa lahu yawma alqiyamati illa annaar. Allahu akbar. Yonent bi nee na alal ji dafa neex, xaalis ab xayis daa neex, dafa neex di ak a neex. Di jënd oto yi jar 30 millions ki 60 millions, kilim ba sedd guy, ngay nekk ci bureau yuñ climatisé, sa kër kilim bi tàkk, ak a neex. Sa frigo lekk yi di jaaba jonge, misu yi dàqanteeg boisson yi, compte yi fees ak xaalis, passeport bi tege, ngay voyage ndeyjoor, voyage ndeyjoor ak càmmoñ. Neex na di, neex na. Yonent bi nee na neex na, loolu neex na. Mu ne waaye ku ni mu ci ki muy neex ci moom mooy ki nga xam ne lam cay def moo ko moom. Mu ne boobaa Yàlla daf koy barkeel. Barkeel gi mu koy barkeel mooy kilim bi day sedd ci yow, bu dee alal ji lew na, ngay yëg bànneex ba. Lekk gañ la ci tegal day neex ci yow, ngay yëg guuba. Naan nga day neex ci yow, ngay yëg guuba. Lal ba nga cay tëdd day nooy ci yow, nga nelaw nelaw yu neex. Oto ba nga cay war day sedd ci yow, nga yëg ko am ca mbégte. Kay ndax lan? Jël nga alal joo moom, barke tàbbi na ca alal ja, da ngay yëg bànneexu alal ja. Waaye ay bu dee contraire bi, waxoon naa leen ko, waxoon naa leen ko. Bari na koo xam ne nii ganaar guñ ko tegal day mel ne saabu lay lekk, bu koy lekk saabu la koy saf, ndax ginaar gi xaalis bi mu ko jëndee da koo sàcc, xaalis bu ñëpp bokk la, xaalisu malaat yeeg ña nga xam ne ña nga tëdd ca margo ya te moo ko sabab, xaalisu ñooñu lañ dajale, la dajale jox ko soxnaam mu defaral ko ci ay ginaar. Moo tax saabu la koy saf, saabu, xaalisu néew yeeg malaat yi. Oto bu bees boo ci war, boo dawee ci tali bi rek gis bu dàq sa bos, nga xeeb sa oto bi nga war.
Da ngay daw di teen di xooli oto rek, oto boo romb ne moo dàq sama bos bi, tegoon naa maa dàqale. Sa bi nga war safatu la dara, nga tëdd ci lal mel ne matt yi ñoo lay matt ba bët set, doo nelaw nelaw yu neex, dëkkee bërëngoo ko ëlbatiku, buñ la taalalee kilim ba ngay ñàq, foo toll sa fit wi rëf-rëfi, Yàlla posone sa yaram bi nag, dootoo wérati. Foo toll di wanni xoox, balaa ngaa nelaw wanni xoox. Waaw, ndax yaa lekk alalu malade yeeg néew yi, ñi nga xam ne yaa tax ñu tëdd ca bàmmeel ya. Nga tey ne da nga lekk seen alal ba noppi ci jàmm, mukk. Yàlla da lay posone posone sa njaboot boole ci njaboot ga nga ciy dundal. Waaw, waxoon naa ko ci waxtaan wi weesu. Wax ne boo koy dundalee sa njaboot da nga leen di posone. Am doom yi dorogee ka def yu kenn xamul. Yooyu nag jël alalu mbooloo, détournement deniers publics yi daf koy indi. Te nag alal ji day naaw, gis nga boo leen jegee dañuy xaalis bi day dem comme safara suñuy taal, day mel ne day lakk seen loxo yi, dañuy tibbuy joxe, duñ xam sax alal ji nuñ koy def. Dañuy xëy tàmbalee jaay kër yañ ca jëndoon, bien yañ ci amoon, ba xëy dese zéro zéro. Nga xam ne fii la la Yàlla jàppee fudd sa ndigg, alal jëpp mu seeyal ko, di xaar nag bàmmeel. Waaw, di xaar bàmmeel yowmal xiyaam. Moo tax Yonent bi ne ah neex na de moom alal, xadiratun xulwa, waaye ku ko jël ci àqam nag ci lay neex ci moom, suñ borom da koy barkeel. Waaye nee na bu du loolu nga cey jël alal ja lu xaraam ci alalu Yàlla ja, te alalu Yàlla boo ko Yonent bi tuddee foofu rek mooy alal ju ñëpp bokk, comme ni ko Ibnu Hajar leerale ci xadis ba la weesu. Mu ne laysa lahu yawmal qiyamati ila naar. Ku jël alalu mbooloo ju ñëpp bokk di ko dundee, doo ca jëlee lu dul safara ëllëg yawmal xiyaam, doo ca jëlee lu dul safara ëllëg yawmal xiyaam. Wa rubba mutaxawwidin fi ma shaat bihi nafsuhu min maalillahi wa rasulihi laysa lahu yawmal qiyamati illa annaar. Est-ce que kon bu ñu la falee pour nga liggéeyal nit ñi la, mais pas ngay noos. Te gaa yi dañuy falu pour noos, dañuy nekk ci yenn bërëb yi ngir noos. Gis nga ñuy liggéeyee fonction publique, amin ñu war a def attention lañu fonction publique ñi ciy liggéey. Gis nga nga ñëw jël sa ordinateur bi taal ko, branché ko ci courant bi, di ci connecté, di wax ak sa frère bi nekk États-Unis, di nga ko layoo. Te mbiri seddut de. Heure bi nga xam ne heure liggéey la, nga war a ñëw ordinateur bi nga liggéey ci réew mi luñ la soxla, tax ñu jël la di la fay weer, nga bàyyi fa loola di régler yow sa mbirum bopp. Courant boobu ngay utiliser ci waxtu woowu nga xam ne nii waxtu wi liggéeyu réew mee ko moom, ñu jël la di la ca fay, yow tamit yaa ngi dugg ci détournement deniers publics. Danañ ci dikk ci yenn point yu mel noonu, wala sax mën naa ne foofu lañ ci toll. Détournement deniers publics lay dugg. Ah bon, courant bi de buur a koy fay, courant bi de buur a koy fay, tax nga ñëw jàpp di utiliser na mu la neexee. Kuy buur? Ndox mi buur a koy fay, kuy buur? Mooy sa alal ak sa alalu morom, loolu mooy buur. Maanaam man naa jël sama àq ci ndox mi, ci courant bi, jëlaale àqu ñeneen ñi. Yaa ngi dugg yow tamit ci détournement deniers publics. Yu sew la nekk rek buñ koy waxtaani nii, ñañu dénk yenn responsabilité yi kese la de, déedéet, nun tamit dañ ciy duggaale. Yow mii di liggéeyee ci fonction publique, fonction publique la ñuy wax, maanaam fii ngay liggéeyee ñëpp ko bokk. Salaire biñ lay fay la tax ñu jël la ngay liggéey, nga ñëw yow di yàq, di ray temps.
Heure bii liggéey bee ko moom, nga jël heure bi nekk ci leneen lu bokkul ak liggéey ba. Heure boobu noonu le buñ la ko fayee lewu la, alal jooju dugg na ci détournement deniers publics. Te ñaataay dem ba bureau toog di ndekki jël 30 minutes boole ci connecté, taal wifi public, courant public, heure public, yow mi liggéeyee ci fonction publique, pare heure boobu noonu yëpp nga yàq, ñu fay la ko. Foo waroon def benn 10 minutes, 15 minutes, nga def fa 30 minutes. Ña yittewoo bërëb baa nga toog di la xaar, yow nga jël sa benn temps. Léeg-léeg nga wax ak sa nga wax ak ngay wax ak sas ndaw wala sas waay ci heure boobu ci fonction publique, nga wax ne fa nga ne, yow it yaa ngi dugg ci détournement deniers publics, ndax heure boobu da nga koy fayeeku te liggéeyoo ko, da nga koy fayeeku te liggéeyoo ko. Mbokk yi, ñu bàyyi xel période bi nga nekkee ci liggéeyu mbooloo, ñu fal la fenn. L'islam day bañ sax ba kado buñ lay jox ca kaw liggéey ba nga koy jël ca kaw liggéey ba, lu dul ne kala fa teg, ña la fa teg ñoo ko autorisé pour nga war ko jël. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am jenn waay ju bokk ci Azd, ñu koy wax Ibnu Lutubiya. Yonent bi daf ko jiitaloon ci ñiy dajale azaka yi, ci ñiy dajale azaka yi. Buxaari mooy nettali xadis bi, kitaabul hibba wa fadliha wa taxridi alayha, xadis 2597. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am waa ju mu fal ca Azd, ñu koy wax Ibnu Lutubiya. Bi mu jógee ko ca dajale alalu azaka ja, mu ñëw ne yonent bi: hada lakum wa hada uhdiya lii. Lii de mi ngi jógee ko ci azaka ja, ma laajee nit ñi lii lañ ma jox, yéena ko, mi ngi noonu, alalu azaka ji la. Lii nag fa lañ ma ko mayee. Déglul de, lii nag fa lañ ma ko mayee. Ci waxin président ko yebal mu dem benn mission ci turu réew mi, mu dem dox mission ba, mais ñu jox ko fa benn cadeau. Mu ñëw ne président: mission baa ngi nii, dox naa ko, lii laa fa jëlee pour réew mi, lii nag dañ ma ko fa jox pour cadeau. Kii yëgle na de, dammul ci poosam, mais yëgle na ko yenent bi.